Billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet yi Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ginnaaw loolu ñu wax leen rek ne dellu si waat nañ ak yéen ni ñu ko baaxoo def, di leen indil seen naafile du jour incha allahu taala. Seen naafile tey bi nag mooy naafile 27eelu fan, muy 27e jour incha allahu taala. Balaa ñu leen di indil naafile du jour nag, ñu am ay kàddu yoo xam ne nii moom la ñuy jiital incha allah, fàttaliwante ak yéen, mooy ci mbirum zakatul fitri, muy asakay mudam koor. Asakay mudam koor nag sunna la boo xam ne sunna bu feddaliku la. Am na boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne farata la, am na ñoo xam ne dañ ne yeggu ci martaba farata, waaye yegg na ci martaba waajib. Kon lu foor la. L'essentiel daal mooy nekk na loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko farataal ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Zakatul fitri nag, ñi nga xam ne ni ñoom la war mooy képp koo xam ne ab jullit la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Donte xale bi juddu tey sax moom la, bu ñuy génne asakay mudam koor dañ koy calculer waale. Mooy képp koo xam ne dafa juddu balaa jant bi di sox, ci ñi nga xam ne dañoo wax ne zakatul fitri mu ngi waree bu jant bi soxee. Kon xale bi bu juddoo ci journée bi comme tey fii ba timis di jot, ku fi juddu bu subaa bu fekkee dañu war a woor, dañu war a kori, su boobaa booy génne asakay mudam koor da nga koy calculer waale. Su fekkee nag dañoo julli timis ba noppi mu door a juddu, kon su boobaa moom asakay muram koor dafa war ba noppi mu door a juddu. Kon booy génne asakay muram koor moom bokkul. Loolu mooy benn version bi. Beneen version bi dafa wax ne zakatul fitri mu ngi waree bu ñu salaatoo, mooy bu fajar xaree. Bu fekkee nag ne bu fajar xaree la, kon bépp xale boo xam ne dafa juddu ci guddi gi, kon sooy kalkin asakay muram koor da nga koy génnewaale asakay muram koor. Su boobaa nag nit ki dina ko génneel boppam ak képp koo xam ne daf koy dundal te dund ba war ko. Ngeen bàyyi xel bu baax ci li ñuy wax noonu, mooy koo xam ne da nga koy dundal te dund bi war la. Ki ngay dundal te dund bi war la mooy ku mel ni kii say doom yoo xam ne masëraguñ, naka noonu tam sa soxna, waaye it say ñaari waajur muy sa yaay ak sa papa, suñ demee ba magee nga xam ne seenub dund yow la war, yaa leen di génneel asakay muram koor. Kon nag képp ku dëkk ci biir kër gi nga di ko dundal te dundal gi nekkut lu la war, kooku booy génne asakay muram koor, bu la neexee mën nga koo bañ a génnewaal asakay muram koor, moom mu génneel boppam asakay muram koor. Naka noonu tam xale bu góor bi feeg muy mësëree, yow yaa ko war a génneel asakay muram koor. Xale bu jigéen feeg muy amee jëkkër ba jëkkëram tëdd ak moom, yow bàyyi yaa ko war a génnal asakay muram koor. Kon nag su xasee am borom kër ba borom këram séq ak moom ba noppi, su boobaa jëkkëram jooja moo ko war a génneel asakay muram koor. Xale bu góor tam bu fekkee dem na ba mësër, am na 18 ans, yow bàyyi soo koy génneel asakay muram koor, foog da nga ko wax ne ko maa ngi lay génneel asakay muram koor, yéene ko. Su ko waxul loolu du wér. Loolu nag benn sew-sew la boo xam ne ñu bari duñ ci prêter attention. Da ngay calculer say doom rek génne leen, waaye bu dee ñu ndaw ñi nga xam ne mesure guñ, sa yéene bi da leen di yóbbuwaale. Waaye ku ci xas mesure moom foog day yéene pour asakay muram koor ju mën a wér. Quantité bi ñuy génne nag, bi ñuy génne ci asakay muram koor, benn àndaar lañ koy wax. Àndaar bi nag dañ koy arrondir rek def ko muy 2 kilos ceeb, ndax dañoo wax ne dëkk bi nga nekk la ëpp ci lañ fay dundee ci nga koy génnee. Kon nag Ndakaaru li ëpp ci luñ fiy dundee mooy ceeb, nga génne ko ci ceeb muy 2 kilo ceeb pour bopp bu nekk, loolu lañ koy génnee. Asakay muram koor ban heure lañ koy génnee? Mooy fexeel ba génne ko balaa ñuy dem ci julleekaay ba.
Soo xaaree ba ñu dem ci jullekaay ba ba noppi, da ngay am bàkkaar, waaye nag du tere boo ko génnee mu wér. Moom asakay muuram koor jooju, su fekkee ne yow dafa am ngànt boo xam ne moo la gàllankoor, soit fi nga waroon nattee ceeb bi tëj nañ caabi ji, am na ku ko yóbbu, wala sa xaalis am na ku ko bloqué, mënoo cee jot ba heure bi passé, kooku moom dañ la koy jéggal. Waaye kim war nag bokk na ci na nekk koo xam ne dépense teyam dina des, su boobaa kooku la asakay muuram koor war. Suñ paree, kan lañ koy jox? Mooy miskin ak faqiir. Miskin mooy koo xam ne ñi ne amul dara, faqiir mooy koo xam ne am na waaye li mu am doyut ko. Kon sakkaatul fitri yi ñii lañ koy jox. Sakkaatul fitri it mën nañ koy génne xaalis. Kon yow su fekkee ne da ngay génne asakay muuram koor, nga daal di jël 1 kilo ceeb bu nekk, 2 kilo ceeb yi nekk, ñaata lay toll ci xaalis, nga calcul ko, génneel ko par bopp. Am na it loo xam ne jullit bi war na ko bàyyi xel. Yow ci weeru koor wi nga doon dundee ceeb boo xam ne parfumé la, ba weeru koor wi jeex nga war a génne asakay muuram koor, ba noppi dem jënd ceeb bu gën a moins cher parfumé ngir bëgg caa génne asakay muuram koor, sariha du nangu loolu. Kon ceeb bi nga xam ne nii moom nga doon dundee yow ak sa njaboot, boo demee bay génne asakay muuram koor, ci ceeb boobu ngay génne asakay muuram koor. Naka noonu tam képp koo xam ne dafa tukki, moom bu fekkee ne wóor na ko ne moom fa mu jógee ko danañ ko génne asakay muuram koor, dañoo sopp ci moom mu génne asakay muuram koor, ndax mën na am ñu fàtte ko. Su fekkee nag amu ci dara lu ko wóor, kon daa war a génne asakay muuram koor. Mbokk yi, lii lu jar a bàyyi xel la. Am na benn hadis boo xam ne nag ustaas yi ñu ngi koy wax, hadis boobu wérul. Da ngay dégg ñi ne asawmu muhallaqun bayna samaai wal ardi laa yurfau illa bi adaa'i zakatil fitri. Asaka koor dañ ko aj ci diggante asamaan ak suuf, ko yëkkati lu may nga xam ne dañoo joxe asakay muuram koor jooju. Hadis boobu am na jam-jam, borom xam-xam yi d'accorduñ ci. Ndax lan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax benn hadis boo xam ne daf ne: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zanbihi wa maa ta'axxara. Kon képp koo xam ne nii dangaa gëm, dangaa woor weeru koor wi ngir gëm Yàlla ak yaakaar Yàlla rek, mu ne su boobaa Yàlla jégal say bàkkaar yi jiitu ak yi paase. Mbokk yi, naafila di suuru tey bi mooy fukkeelu fan ak juróom-ñaar, niñ la ko waxee woon ci commencement bi, ne bu ñu leen fàttalee tuuti ci zakatul fitri bi, door leen di indil seen naafila di jour, incha Allahu taala. Naafila bi tey xaw naa saf 12 rakka la, muy 12 rakka. Rakka bu nekk dañ ci jàng suratul xadri ñaari yoon, jàng suratul ixlaas ñaari yoon, mooy 12 rakka. Rakka bu nekk faatihatul kitaab benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul xadri ba mu jeex ñaari yoon, suratul ixlaas muy xul wallaahu ahad ñaari yoon. Da ngay def ñaar taaya sëlmal, defal ñaar taaya sëlmal, di ko def ba am 12 rakka. Sëlmal mooy asalaamualeykum. Kon di nga am juróom benni sëlmal, incha Allahu taala. Nee nañ képp koo xam ne def nga naafile gi, suñu borom subhaanahu wa taala dina la bindal tiyaabu joo xam ne dina toll ni ki njëkk a gëm Yàlla bi ki mujj a gëm Yàlla ëllëg yomal xiyaam. Waaye it su fekkee ne amoon nga feebar, suñu borom mën na laa saafaraal feebar boobu. Soo yore woon bor it, borom bi subhaanahu wa taala fayal la ko. Naka noonu tam soo amoon njàqare ak tiitaange yépp, suñu borom subhaanahu wa taala mën na la koo dindil ci ngëneelu naafile bi nga xam ne mu nga def. Kon mbokk yi, loolu mooy suñu naafile du jour tey. Ñu ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu nangul ñu te nangul leen bi jaay seydi bu jët alayhi salaatu wasalaam, te nangul ñu suñu koor. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.